Loi bi nga xam ni mooy may président mu supprimer wala mu daal di tas Assemblée nationale, député yi dak nee nañu bennoo yi dañuy supprimer loi boobu. Ci jamono ji nag mën nañ ko naam, ndax nee nañu ñoom ñoo ëpp ci Assemblée nationale. Ci biir loolu nag, bi ñu ko waxee, Ayib Daffé mi nga xam ni moom député Pastef la, yëkkati na ay kàddu ci mbir moom yi député yi bëgg a def.
Yaakaar naa ne loolu peuple sénégalais nañ koy digaaleel, parce que peuple sénégalais moo leen fa yóbbu. Su fekkee dañu bëgg a am yoo xam ne méngoo nag contexte actuel bi.
Ah, tanaat kay. 2027.
Tanaat, est-ce qu'on ne devrait pas respecter le mandat alors?
2027.
Ah.
Le mandat.
Nga ne?
On respecte le mandat.
Ma ne président Président de la République nañ jox prérogative dissolution.
La durée du mandat.
Xam nga, suñu tasee Assemblée nationale, dañuy yóbbuwaat mbir yi élection, parce que président de la République du moom mooy tànn ay député.
Élection kay normalement 2027 la war a am.
Askan wi mooy tànn ay député. Su fekkee nag dañu bëgg a xañ askan wi tànn ay député, loolu ay askan wi nañ koy digaaleel. C'est le peuple sénégalais, parce que non, c'est le peuple sénégalais qui est souverain.
Duñ ko xañ parce que
Su fekkee ne nag dañu bëgg a confisquer la volonté populaire, ils feront face au peuple sénégalais. Député yooyu nga xam ne yu koy jéem a def, ils seront coupables de haute trahison.
Est-ce que tas assemblée aussi du confisquer?
Tas Assemblée ci constitution bi la bokk, c'est une prérogative constitutionnelle, amul dara lu ñuy confisquer.
Ça peut être changé.
Mais loolu la waa Bennoo bëgg a changer.
Par les députés. Pour lan?
Comme ni ngeen koy changer ñeneen.
Pour bañ a dem élection. Ñoom ñoo bëggoon reporter élection yi, yóbbu élection yi décembre 2024. Seen pexe antuwul. Tey ñu ne non, non, dañuy fexe ba président de la République du mën a dissoudre. C'est un coup d'état parlementaire suñ ko jéemee def, te duñ ko mën sax.
Baat bi rëy na.
Loolu peuple sénégalais nañuy jàkkaarloo, du ñun député yi nañuy jàkkaarloo, c'est le peuple sénégalais nañuy Coup d'état parlementaire nañu bëgg a def.
Coup d'état parlementaire.
Su fekkee loolu nañu bëgg a def, man en tout cas gisaguma benn projet wala benn proposition. Si yéen laa ko déggee, ay rumeur la, mais en tout cas lu ñu leen di wax daal mooy.
C'est pas une rumeur, parce que ñoom ci seen bopp ñoo ko wax.
Ah, ñoom seen bopp nañ ko wax.
Waaw.
Kon ñoom bëgguñoo dem élection.
Je sais pas.
Ah, wóoluwuñu seen bopp, bëgguñoo jano peuple sénégalais bi. Peuple sénégalais bi ne leen: ah, yéen seen mandat bi ngeen fi def, seen 2 ans yi ngeen fi def wala 3 ans yi ngeen fi def, kontaan nañu si yow wala kontaan nañu si yow.
Député yi ci boppam ñoo bëggut a perte seen salaire ndax.
Kon yow da nga jàpp ñu député yooyu suñu présenté woo du ñu faluwaat.
Ah, xaw ma.
Ah déet, ah, loolu mooy raisonnement bi. Bu wóolu sa bopp kay. Comme ñoom nee nañu Diomaye amul projet, Sonko doxalul, nañu dem élection. Su boobaa Ñun de pour le moment
Bu leen ko yoon mayee.
8h02, Taxaw na.
5 ans lañu fal. Président moo am prérogative dissoudre. Ku ko jéem a xañ nag dissoudre nag, yow volonté populaire bi ngay jàkkaar lool.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku mooy Ayib Daffé, nekkoon mandataire président Diomaye ci élection yi. Ci la ko Sénégal yi gënoon ràññee turam nag, ndax jaabante baag yu ni mel. Assane, bi journaliste bi posé question bi sax, maa ngi dégg mu naan ko même député Yewwi yi am na ci ñoo xam ne pare nañu pour dooleel ñële, ndax gaa ñi dañ leen a bëgg a xañ am xëy. Suñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo wax wax ji.
Waaw, am na solo soxna bu député yi yu Benno Bokk Yaakaar yi dañoo nekk ci dëgg, ndax buñ paree pour vérifier affaire bi ba duñ ko mën a tas. Noonu la. Mënoo nekk ci dara di ci liggéey, ñun la yow mi nii ngay liggéey ci liggéey bi de baaxut, dañ koy tas, ngay bàyyi muy sedd. Nañ gaaw tëj ko ba nga xamante ni président Diomaye du ko mën a tëj, du ko mën a tas. Suñ ko defuti da koy tas rek, bu ko defee ñu wayee.
Bu ko tasee, élection lañ jëm, comme nee nañ ñi kenn gëmatu leen. Bu ñu demee élection, ñoom ñu gañe.
Wóorut.
Xanaa néew ñi ñii gëmatuñ leen.
Non, wóorul. Bañ leen fay fal, dañoo amoon ay moyens. Président Macky Sall teg leen ci ay moyens yu leer, nit ñi woteel leen. Kon nag bu ñu waxee nañ ko tas defaraat ko, mën ngaa bañ a duggaat.
Duggaat.
Waaw, nañ ko ma exemple, nañ ko tas defaraat, loolu lay doon. Te buñ ko defaree, yow mën ngaa bañ a duggaat. Kon ñi ma leer ni duñ duggaat, nañ lànk, nañ gaaw wëriyee ko, tëj ko, wate ko, tëj ko ba nga xamante ni kenn du ko mën a tee tas fii ak 5 ans. Mais buñ bàyyee ni dinañ ko tas, te buñ tasaatee, buñ laajaatee baat askan wi, askan wi du leen jox baat, kenn du bokkaat si ñoom ñooñu.
Lu tax? Xanaa néew ñu askan wi gëmatuñ ñi.
Non, askan wi du leen joxaat baat. Xanaa jëmmi jamono, waaye jamono jii moom amul kenn kuy bokk si ñoom askan wi joxaat la baat. Kon nañ lànk, nañ gaaw tëj ko, te tëj ko ba mu dëgër, ba nga xamante ni président bi du ko mën a tas. Bu dee loolu mën naa nekk, nañ si gaaw. Voilà, joxe hélas.
Noo déggee waxi Ayib Daffé jim ñi buñ ko naree def, askan wi lañ koy digaaleel, digaaleel ci naka?
Déedéet, loolu askan wi seen yoon nekku si. Dem tëj seen mbir ba kenn du si mën a dugg, am sab néeg, nga ni néeg bi kat caabi ji président bi yor na ko, waaye suñu yeexee dina ñëw tijji néeg bi, génne ñëpp, te kon boobaa dañuy perte. Nañ gaaw tëj néeg bi ba du ko mën a tijji. Loolu kay yoonu askan wi nekku si, ñoom ñoom la rek. Askan wi moom lii seen yoon nekku si.
Est-ce que kon xam nga Assane lii li maanaam.
Li nga ma laaj nii laa. Ñoo askan wi tëj, ñoom dañ ne nañ tas, nañ tëj ensemble bi. Ñoom Abdou Mbow dañ ne nañ gaaw wëriyee affaire bi, maam tëj ko ba nga xamante ni président Diomaye du am accès pour mën a tas ensemble. Xam nga président Diomaye mën na koo tas.
Fii ak 2 weer wala fii ak tuutee si des mën na koo tas, mais ñoom dañoo bëgg def ko noo xamante ni président bi doo am accès pour mën a tas assemblée bi, mais loolu am nañ si droit.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que xam nga kon ni est-ce que xam kon rôle Assemblée nationale? Parce que ñoom ñoo fa ëpp doole. Léegi su fekkee assemblée bi président mënu ci dara. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fa am majorité ci jamono ji, maanaam ñoo fa ëppi député. Loi bu fa président indi pour njariñu askan wi, ñu boycotté ko. Loi ñoom bu ñu fa bëgg a dugal, ñu voté ko.
Non,
loolu su boobaa day nekk tiraillement entre nguur ak assemblée. Moo tax ñu ne léegi yow su fekkee ñoom dañ koo tëj am seen doole jooju, est-ce que du gàllankoor président?
Du gàllankoor réew mi. Am na loi yoo xamante ni bu ñëwee, buñ leeree ni lii intérêt na askan wi, ñu woteel ko. Bu leen leeree ni intérêt askan wi, ñu bañ koo wotee. Loolu kay dara nekku ci. Waaw, man de ànd na ma ak ñoom ñu tëj ko de. Ñu tëj ko bu président bi du si man dara, bu dee mën naa nekk. Jox hélas.
Te ànd nga ci yow?
Waaw, ànd naa ci bu baax kay.
D'accord. Ndiogu, noo gisee déggee boog li nga xam ne moom la Ayib Daffé wax d'après bi nga xam ne nag gaa ñi bëgg nañoo supprimer loi bi may président doole ngir mu dindi assemblée?
Waaw, tout d'abord da ngay gis ci wax ji ne député yi seen bopp dong lañ fi nekkal, rawatina jiite ko ci Abdou Mbow moom doon wax. Bul fàtte ni temps yii passé rek indil nga ñu fi projet de loi bu mu dugal boo xam ne Loi Abdou Mbow la tudd.
loi Abdou Mbow.
Pour bu ñu fi jógee ñu di leen fay plus de ñaata, 75% xaw ma ci seen Waaw, seen indemnité ci liñ leen di fay salaire.
seen indemnité daal.
Ñu continuer di am ay retraite ak yooyu.
Abdou Mbow, waaw.
Moo lay wan ne la Abdou Mbow xam na ni moom bu fi jógee bu amut dara lu muy ji dajalewut dara ci nguuru Macky Sall gi, moo tax mu bëgg fi mu toll nii am leneen loo xamante ni bi da koy am. Ñaareel bi it lii mu wax nii daal ne nañu fexe ba kenn du ko mën a tas, maanaam dafa bëgg ci diggante bi ñu am loo xamante ni bii daal wax dëgg fa Yàlla dinañ fi mën a korkoral as tuut, parce que yaakaarut ni war na ñëw mën a dellusiwaat. Xam na ni dootut ñëw Assemblée nationale.
Mën naa ñëwaat de.
Non, du ñëw. Xalaatu ko sax. Moom ci boppam xam na du ñëw.
Da ngaa jàpp ni kon bu ñu ko tasee mu retraité.
Fu ñuy jaar Abdou Mbow, fu muy jaar?
Bu ñu ko tasee mu jógee fa.
Buñ ko tasee du ñëwaat. Léegi leneen li Abdou Mbow politiquement kii dara di te ñoom ñi nga xam ñooy kii bi Am base lan.
Amul base.
Abdou Mbow dafa mën a gañe sax koñam. Abdou Mbow moo koñu talasuus yooyu seen koñ yooyu dëkk de.
Waaw, moom laay wax, mën nañ ko dugal ci liste nationale bi alaaj.
Léegi nag gis nga Yàlla buy defar, gis nga lii sunu bon loi boobu ñoom Abdou Mbow bu ñu ko fi dugalee ne dañ koy voté, nguur gi nañu bàyyi comme na Ablaye Wade bàyyee woon 23 juin na mu amee woon, peuple bi dem taxaw, parce que 23 juin peuple bi dañu taxaw buntu Assemblée nationale.
Maanaam état organisé.
Waaw, état na mën na ma xam Ablaye dafa bàyyi woon loolu.
Waaw.
Autorisé ko peuple bi nga xam ne am nañ lu leen naqari ci loi bi.
Dem leen
mën a dem manifester ci buntu Assemblée nationale.
Dañu ne buy jàll
ñu bàyyi leen. Ñoom ñëpp ñu dem taxaw wax député yi ne leen bu leen ñu yeb, xam leen li ngeen di wote, bu ñu fi kenn fontoo. Comprendre nga? Parce que ñun ñooy peuple bi, ci ñun ngeen di waxal. Donc il faut que lu mel noonu tamit ñu autoriser ko ñu daa dee am, parce que Abdoulaye Wade ba ñu waxee ne ñii dañuy manifester, dane way yéen waa PDS it dem leen ngeen manifester, ngeen jàkkaar. Bu ko defee ñu teg kii, mais bi mu xoolee xam na ni askan wi ànduñ ci lim bëgg a def, mu génn ci deltu ginnaaw. Donc tamit ñoom it lii buñ ko bëggee forcer askan wi, nañ may askan wi mën a manifester seen naqar. Ñi nga xam ne bii loolu neexu leen, ñu mën a dem taxaw ci buntu Assemblée nationale ngir député yi dégg leen, xam ni lii kat neexu leen. Bu ñuy dugg ñu joxar bi leen nañ defoon ñoom Farba Senghor ne leen hé bu leen ñu fontoo ci seen loi bii. Comprendre nga, ñi ci àndut mën leen koo wax. Defe naa ne bu boobaa état dana bàyyi loolu. Bu ko defee nit ña fees ci Assemblée nationale, député bu conscient doon nit di nga xam ni loi bi nga bëgg a def jaaduwut. Askan wi rek leen ko boppam. Man jàpp naa ni sax Ayib Daffé li mu wax noonu ne dañ leen di bàyyeek askan wi. Xalaat boobu la. Waaw.
Maanaam bu ñu ko naree def ñu bàyyi leen ak peuple.
Ah, peuple bi nga leen di bàyyi.
Ñëpp ku ne mënut a bàyyi. Comme ça ñoom ñu bañ a woote loolu, mais président Diomaye bañ koo tas.
Dama ne dañ koy tas.
Alaaji, lu tax ñu di ko tas?
Lu tax ñu koy bàyyi? Alaaji, lu tax ñu bàyyi ñi nekk fii?
Mais Alaaji, lu tax ñu di ko tas kay, man mooy sama problème.
Mais day ay caaxaankat lañ. Ñoo xamante ne bi nekkuñu pour jéem a bloquer lépp loo xamante ne bi kii la.
Mais est-ce que buñ ko dee tasit?
Ma ne
duñ bàyyi Sénégal ñu dem taxaw si buntu assemblée wax ni.
Waaw, ne waa nañ buñ koy tasit Bu ñu non, bu ñu ko tas, président Day loolu da koy dissoudre rek.
Nañ dem taxaw fa ni kenn du ko fi tas. Hein?
Loolu nekkul ay dem di voter.
Non.
Décret lay doon.
La, waaw.
Day def décret tas.
Def naa loolu lay nag, day dissoudre assemblée.
Mais est-ce que
Macron ngi nii, bi muy tas assemblée nationale bi France, nu mu ko tasee? Dafa xëy rek tas ko.
Mais bu ko dee defee, est-ce que
Ñi tas na ko tasaat.
Waaw, tas na ko, ña ngay demaat élection noonu ñu ngay.
Gars yi loolu la ñuy bañ nag, parce que gars yi élection la ñuy bañ a dem.
Danañ dem élection, ñoom ñi ñëpp xam nañ ni duñ delsi.
Mais nañ bàyyi seen 5 ans mat
Alaaj, jamono mën naa tourner de.
Waaw.
Léegi ay jamono ay jamono ñii ne ji ci assemblée bi ñoo doon wax naan duñ dem élection, tey nag ñii ñoo naan nañ dem élection.
seen 5 ans.
Waaw.
Ñu bañ.
Non, ñii Nañ leen bàyyi seen 5 ans mat léegi.
affaire dafa dëppaat.
Non, 5 ans yi moom du fi mat.
Léegi 5 ans ñu bàyyi leen fi. Léegi état bi lu mu teg.
Teewu dara ñu bañ de, amul lenn état bi tegagoon ñu bañ.
Ma ne Assane, Bàyyil caaxaan.
Teewul dara ñu bañ. Amagul lenn luñ bañagoon.
Yow ministre des finances demul samedi assemblée.
Waaw.
Ñu ni ko déglu wuñ la.
Waaw.
Ousmane la ñuy xaar.
Waaw de.
Est-ce que noonu lay doxee?
Ki jiite ministre yi moom moo demagut, il faut kooko dem ba pare ñuy dem.
Mais nekkul ni noonu la war a doxee.
Ne noonu la war a doxee kay, njiitu gouvernement bi.
Ah, yow xam nga ni règlement yi dox.
Non, man sama xel rek laa wax, waxuma ay règlement.
Ah waaw, yow kay sa xel, waaw kay.
Bu Ousmane ñëwee ñu diglu ko, ñuy def ñëw ñu diglu.
Waaw kay, sa xel.
Nañ diglu njiit bi ba pare.
Man boo doon wax loolu rek ñu jubóo, boo nee sama xel rek ma xam ni yow sam xel ngay waxee. Voilà, noonu la gars yi ñii bañ fi toogee ba léegi, maanaam luy xajama rek ci lañ nekk.
Waaw, waaye defaguñ fi dara de moom.
Defaguñ fi lan?
Defaguñ fi dara lu ñu leen mën a xeebe de.
Leen daal lañ fi def, maanaam falu yanu luwaab góor jigéen ñi yóbbu. Ne ca ci loolu daal lañ nekk, te loolu dañ leen ci doon xaar ci 5 ans yi ñu génn, ñu wax ci, waaye waxuñu ci. Mi ngi noonu. Démb nag dégg naa la sax ngay wax Alaaji ni waxoon nga ni ensemble bi mooy ensemble bi gën a bon ci ensemble yi. Fekk Alaaji doon wax ne ensemble bi mooy gën ci ensemble yi. Maanaam yow déggoo Alaaji. Man d'après ñi ma déggee, mën naa am ma juum. Maanaam bu nee ensemble bi gën ci ensemble yi, ensemble national li mu am ci ay boroomi xam-xam ci ensemble bii, maanaam mosu fee am. Bu dee nag ci ak mbon ak Macky Sall labaj gi mu fi labaj, jël ay nit yi saaga ak xaste mu dugal leen fa, ci ensemble bi la ëpp. Mais ay boroomi xam-xam yu toog wax xam-xam nga dégg bég, ensemble bi moom Assane am na ko.
Bëri wu ci de.
Ah kay, bari na.
Mën nga see lim ñeent.
Waaye yow mun ñu mat fa 50 ay cinquante.
Ñu ci opposition bi rek ñëpp moom kii lañ. Ñu fële ka xam nga caaxaankat yi buñ baree.
Bari nañ fa de.
Loo fa wax ñu def koy caaxaan. Xam nga réew bi nekk réewum caaxaan, nga xam ne caaxaankat yi la ñuy gën a.
Torop bari nañ fa. Fekk fa ay nit yoo xam ne dañuy këfalu. Di romb ñu naan ah waaw, xoolal kii waaye lim këfaloo, yooyu du caaxaan.
Assemblée bi kay.
Ah, nga dem toog fii naan sama daagu waala geeg sama nangam, yooyu du yëfi caaxaan. Ah, ak sañse nga yooyu, assemblée loolu lañ koy xaare, sañse nga. Caaxaan yooyu ba leen ko de, yéen liggéey ñàkk ngeen, ñàkk ngeen rek mu jeex.
Ñan?
Yéen.
Yéen nag.
APR.
Yéen laa.
Assane, yaa ko fi wax de, yaa ne fi yéen.
Yéen ñan?
Yéen, yow laa, yéen ña.
Man ma néew ma la fenn laa bokk.
Ah, man nag maa fenn laa
Yow toog ah yow toogoon fi ñun ñu néew doole, ñun ñu ànd ak Sénégal.
Yow kay yaa taxaw fii ne nee na yaa yéen ñun ay néew
Yow toogoon fii ñun ñu néew doole.
Non.
Ñun Sénégal
Man pouvoir de, boo pouvoir laa nekkoon, man léegi man pouvoir rek, man du ma opposé wu de.
Pouvoir.
Pouvoir rek.
Yow ku la wax dañ laa intégré.
Nga ni?
Ku la wax dañ Accepté nañ la.
Maa intégré sama bopp. Waaw.
Foo jaar?
Jaar ma fenn, ñoom ñoo jaar ci man.
Aywa.